Nga xam ne mooy candidat yi sérieux yi rek ñooy dem jëli parrainage. Loolu bokk na ci li nga xam ne xalaat nañ ko fi.
Abdoulaye Mbow mu nekkoon société civile bi ñu ngi ci ak lël foofu la ca Saly. Ñaar ci ay proposition ñoo génn gum ca seen ndaje boobe. Bokk na ci disponibilité fichier électoral bi ci candidat yi nga xam ne samp nañu seenu ndënd, ak beneen proposition bi ñëw dollee ko ci, muy lu jëm ci caution ci parrainage bi, ndax gis na ne candidature yi dafa bari.
Waaw, d'abord dañuy fàttali ni société civile bi dañoo am rôle bu am solo boo xam ne yàgg nañ ko jouer ci processus électoral bi de manière générale. Te boo gisee ñi nekk ci lël bi, nga xam ni effectivement ñi seen xam-xam màcc lool ci wàllu processus électoral ñoo fa nekk, bokk ci ay kuréel yi nga xam ne xàmmee nañ leen, ràññee leen ci biir société civile bi. Li nga xam ne moo disponibilité jëm ci fichier électoral bi, dëgg la, teg ci wax na ko, droit de regard, ñëpp ñi nga xam ne ñoo di parti politique nekk candidat à la candidature dañoo am sañ-sañ dem toog saytu ko, waaye du leen ko jox ñu yóbbaale ko comme nuñ koy jàpp di waxee. Waaye nag war nañu mën a saay buñ ko soxlaa dem taxaw xool, ñu may leen ko, ñu gëstul ko, te waruñu leen ko bañal. Ba keroog ñuy mettre à la disposition li nga xam ne mooy soxal fichier électoral bi. Waaye nag dañ ko war di gis, dañ ko war di saytu. Li jëm nag si li nga xam moo di caution bi, defe naa ni am na ku ma si doon waxtaanal. Defe naa li société civile bi génne moom la lu waxtaan woowu génne woon, dem ba nga xam ne effectivement pour bañ a ñu foog ni vitalité démocratique moo di anarchie démocratique itam, donte le constitution bi moo ne képp ko am 35 am ses droits civiques et politiques nangam nangam mën nga candidater. Waaye bu ñu fàtte dara, Seydina Mohamed, mooy que ni fonction présidentielle moo gën a kawe si mim réew. De ce point de vue nag, baax na ñu teg ab caution boo xam ne jëm na si wàllu parrainage. Ku jàll parrainage, ñu delloo la sa caution. Ku jàllul parrainage nag, ñu xam ne xel daanaka ñàkk nga sa parrainage, jëm si li nga xam mooy nombre de parrain. Waaye nag xëy na dañ koy gën a joyante, gën ko xóotal, jëm si naka la ñuy mën a calculer doublon bi wala leneen loo tax na ba nga xam ne amoo li nga xam ne moo di parrainage bi mën ko jàll. Def naan yëpp war nañ ko mën a yaatal, waaye nag ponk yu am solo yoo xam ne société civile yëkkati na ko.
Léopold Tamba, société civile ci lu jëm ci disponibilité fichier électoral bi ak surtout proposition geneen gu nu nemmeeku, bokk na ci caution ci parrainage, ndax candidature yi dafa bari.
Candidature yi bari na trop trop trop. En réalité, soo xoolee sax peut-être dans l'histoire du monde, mën nañu jàpp ne que peut-être que ci benn dëkk boo xam ne presque dina am ay 300 personnes yoo xam ne dañuy ñëw pour bokk ci maanaam ci ay élections. Mais fii Sénégal gulet encore dellu si waat na, parce que 300 personnes yoo xam ne ku ci nekk dañuy viser la mooy le fauteuil présidentiel. Mais lenn am na moom, parrainage bi, je crois savoir ne que peut-être que nuñ ko instauré baax na ci, mais li ci des mooy parrainage bi léeg-léeg day am ay ndëgg sërëx yoo xam ne dafa am ñoo xam ne dañ leen di faqatal, te war nañoo mun a bokk ci loolee, parce que ñoom tamit wane nañu seeni jàmbaarte. Mais li ci gën a am solo mooy il faudrait que ñu accepter nit ñi, ñu ubbi leen bunt yi, ñu ñëw fekkee ña ca mën a jàll ñu jàll, ña ca mënul jàll tamit ñu xam naka la ñuy defee. Mais bëgg a tëj bunt yi rek nga maanaam teg ay ndëgg sërëx, donc finalement ay problème rek lay indi. Mais jusqu'ici soo xoolee sax opposition bi dafa mel ni dañoo def benn say, parce que dafa am loo xam ne moom la ñuy njort. Donc looloo tax tamit ñu dem gisee ci gise googu tamit daf di lu baax doy, parce que tamit opposition bi léeg-léeg suñ ko tëjalee bunt fu nekk, il faut que ñoom ñu mun a dajaloo, mun a xool yan pexe la ñuy mën a lal ak naka la ñuy gisee ak waa état bi. Comme ça ñu mun a am benn gentleman agreement boo xam ne ku ci nekk di nga gis sa bopp ci loolu.
Mayoro Faye delluwaat na ca kër ga mu jóge woon di Parti démocratique sénégalais. Moom mi fi nekkoon chargé de communication boobu lekk parti, mi ngi ko wala sax mi ngi doon amal ak ndaje foofule ca fiefam ca Saint-Louis, ci ab mobilisation ca la xamle ne Karim Wade moom li des mu ñëw bareetul. Ca noone wane na itam boppam ci wàllug mobilisation ak ëllëgëm ci boobu lekk parti, rawatina ci échéance ñu jëm ci élection présidentielle 2024. Ñu teewlu ko ak Babacar Niang.
Nuyu dañu naan yaakaaru Ndar mooy pétrole bi, mooy gaz bi. Loola nag ci Sénégal jamono yi ñu toll, Karim Wade moo ci ëpp xam-xam, ndax Qatar xam ngeen ko ak réewu arab yi ko wër, lépp lu ñuy def ci wàllu woowu ci loxoom lañ ko teg, mu koy def ca anam yëmu gën a jaare yoon. Kon Sénégal bu bëggee am chance, dafay indi Karim Wade comme président. Ci jëflante bu rafet bi nga xam ne moo fi am, ca jëflante boobu la ñu bëgg mu sax, li ñuy liggéey mën a dynamique. Loolu mooy tax aussi ñu atteindre sunu ay objectif, te sunu objectif du dara lu dul bu ñu eggee ci élection présidentielle 2024 février, ñu jox À Saint-Louis, au candidat Karim Meïssa Wade, 80% de l'électorat.
Alors, sur le plan politique, Abdoulaye, naka lañ ko mën a jàngate, muy analyse bu ñu ci mën a def? Mayoro PDS la jóge woon, fekki majorité bi, delluwaat biir PDS, bay annoncé sax dikkub Karim Wade. Njàngat li ci wàllu politique.
Defe naa ni d'abord lu baax la ci Parti démocratique sénégalais moom mu dellu si waat fa, waaye lu baax la tam ci jëmmam moom bi nga xam ne jógoon na Parti démocratique sénégalais, parce que ay la yowoon bu mu jógee Parti démocratique sénégalais dem ci mouvance bi tey, gis nga ni lañ ko dégg barewut, luñ ko gis barewut, te itam xëy na lañ yenn nit ñi doon xaar moo ñu tabb ko, da nga boobu ba léegi tabbuñu ko. Donc defe naa nag moment bi mu dellu baax na, parce que tamit Parti démocratique sénégalais dafa toll ci massification pour préparer ñëw seen candidat. Wax na ko, ñëw seen candidat, ñu bari dañu jàpp ni yéex na, waaye dafa am loo xam ne lu may fàttali la. Donte la ñaari profil bokkul diggante baay bi ak doom ji, waaye tamit baay bi en 2000 bi muy ñibbi ci Sénégal bay fallu, il était rentré au mois d'octobre de l'année 1999. Donc jàpp naa ni ba mu ñëwee, gis nga itam ak la ca xew ci élection yi. Donc jàpp nañu itam ce n'est pas trop tard comme ni ñu koy xalaatee, waaye tamit Karim bu ñëwee dina fekk benn appareil boo xam ne amaana mi ngi liggéey boobu ba léegi par rapport ak la massification, donte le am na lu bari loo xam ne jiitu na ko fi nekk ci langue politique bi, nekk ci kujje gi itam di fësal seen bopp, di wax ak sénégalais yi, te waaye jëmmam ak baatam sénégalais gëj nañ kaa dégg, gëj nañ kaa gis. Donc loolu itam dafay nekk loo xam ne xëy na liggéey la goo xam ne ku koy xaar la, te liggéey gu yaatu lay doon.
Mi ngoog Léopold Tamba, ci wàllu politique dañuy wax yokk moo gën wàññi. Dikkaatam ci wàllu PDS xëy na mën na jural lu baax parti boobule.
Mën na nekk, mais li ma si jaaxal mooy ça revient comme une ritournelle, mooy maanaam lu ñëw daaw, daawaati géej, daawaati géej. Chaque fois Karim day dellu si, Karim day dellu si. C'est comme si par exemple le PDS benn leader rek la am, muy Karim Wade. Moi je pense ne que la plupart du temps li ci PDS dafa bëgg a defaruwaat, mais baax na aussi su bëggee defaruwaat mu dem seeti doomu président de la République tamit delloo si ko, parce que loolu tamit dañuy gis ne que PDS depuis boobu ak léegi kan moo koy jiite? Gisoo kenn koo xam ne ni génn ci rang bi naan man maay jiite wala man la Abdoulaye Wade def maanaam ma jiite PDS. Su ñu waxee rek Karim la ñuy wax. Donc ça veut dire ne que le sauveur, c'est Karim Wade. Donc il faudrait que le sauveur dellu si Sénégal mun a jiite li nga xam ne ne moo di parti boobu nga xam ne ni c'est un parti boo xam ne ne bu am cëslaay ci Sénégal. Donc ça veut dire ne que Karim, il n'est pas à exclure, mais tamit bu ñëwee Dakar, ça veut dire ne que kuy Macky Sall d'accord na ne que doomu président de la République mu dellu si, comme ni ñu ko defee ak ki nga xam ne ne moo di tamit ancien kii bi, ministre bi. Donc nuñ ko yaatalee may ko muy maanaam par exemple mu am pexe pour mu naan dugg ci élection yi ba mu ngi noonu di wut tamit li nga xam ne mooy fauteuil présidentiel bi. Donc ça veut dire ne que li ci am ba am solo mooy ne ñu fexe rek ña ko war a bokk nañ ci bokk. Mais bu ñu maanaam jël kenn di ko jiital rek, su boobaa day gën a métti.
Mi ngoog Léopold Tamba, ba xam nga ni 5 fan a ngi nii Sénégal amul gouvernement. Loole nag bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Sy Albert yu xelam màcc jëm ci wàllu politique, gouvernement bu ñuy waaj a tabb gouvernement de campagne la ko gën a yaakaare. Mën na itam doon gouvernement wu nga xam ne bu ñëwee dina def inventaire uk diir bi fi président Macky Sall nekk lim fi def. Chroniqueur ak analyste politique bi di Mamadou Sy Albert lam ca yokk bokk na ci bu yeboo rek ku ne bañ a yàkkamti, ndax xam nañu ne njiitu réew mi habitude am la muy jël temps am ci bu ñu yegsee toll ci situation yi ni mel. Ñu teewlu ko.
Loolu moom yàgg na ci Macky Sall, gis nañ ko, gisaat ko, yàkkamtiwul. Boo gisee sax ministre sport dem na, mais premier ministre moo doon gérer élevage naka noonu.